Bi Biram Yaasin Buubu saayee, Déccu Maram doomi ndeyam ji moo ko wuutu ci ndammeel gi. Wax naa leen ni Déccu Maram ndeyam mooy Maram Ngëlgu. Maram Ngëlgu ak Yaasin Buubu mag ak rakk lañu. Bi Biram Yaasin Buubu doonee dammel nag, ndey boppam di Yaasin Buubu moom la defoon Lingeer. Bi mu faatoo nag, doomi ndeyam ji di Déccu Maram wuutu ko. Waaye bi mu ko wuutoo, moom Déccu Maram, li mu njëkk a def mooy folli Yaasin Buubu mii ndey Biram Yaasin Buubu, dal di fal Maram Ngëlgu ndey boppam ji Lingeer. Yaasin Buubu doomam Biram Yaasin Buubu moo ko faloon Lingeer. Bi mu fi jógee, doomi rakkam ak Yaasin Buubu di Maram Ngëlgu daal di koy fay, daal di koy fal, def ko Lingeer. Buubu lool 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 lool. Te Yàlla dogal na li ñuy wax naan jigéen ju man góor, Lingeer Yaasin Buubu jàmbaar la woon, doon ndey damel di Lingeer, waaye am mbooloo. Folli gii ko doomi rakkam ji folli nag di Déccu Maram, fal ndey boppam ji, metti na lool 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 Yaasin Buubu. Waxoon naa leen ni damel Biram Yaasin Buubu, waajuram wu jigéen, yaayam Yaasin Buubu moom la defoon Lingeer. Waaye bi mu saayee, doomi ndeyam ji ko wuutu di Déccu Maram, Maram Ngël gu ndeyam la jël folli magi ndeyam jooju doon Yaasin Buubu, fal ndey boppam def ko muy Lingeer di Maram Ngël gu. Loolee nag metti Yaasin Buubu lool. Lan la Yaasin Buubu def? Dafa dem ci benn sëriñ buñ doon wax Njaay Sàll, di sëriñ bopp wax nañu ni mu nga cosaanoo ca Fuuta. Moom Njaay Sàll moomu, wax nañu ni Gede la cosaanoo ca Fuuta, xaadi la woon, bari woon mbooloo lool. Biram Yaasin Buubu dem seeti ko, waxtaan ak moom. Fii nag ay wuute daf cee am, ndax soo demee ci téere Sébatier boobu di Le Sénégal, sa conquête et son organisation, moom ba muy indi borom dameel yi, histoire dameel yi Kajoor yi, dafa wax ni Yaasin Buubu dafa dem ci Njaay Sàll ni ko: "Damay sëy ak yow, doon sa soxna, waaye nag da ngay indi sa mbooloo, ma boole kook sama mbooloo ngir nu songu Déccu Maram mi nga xamante ni maa doon Lingeer. Sébatier moom loolu la wax ni Yaasin boobu daf ni Njaay Sàll: "Danga may takk, may sa soxna, nu boole sunuy mbooloo songu Déccu Maram." Waaye beneen mboor a ngi nii moo xamante ni te man jàpp naa ni mii moo gën a yenu maana. Moom dafa wax ni Biram Yaasin Buubu ba mu saayee, Te Déthié Maram wuutu ko def li mu def. Yaasin Buubu dafa dem ci Njaay Sàll ni ko: "Dama lay may sama doom ju jigéen ju ñuy wax Anta te mu yooyu." Njaay Sàll moomu di sëriñu Tukulëër bu cosaanoo ca Gere di xaadi ci Kajoor. Mu ni ko nag dañuy ànd dal ci kaw Déthié Maram. Bi mu ko waxee loolu, Xaadi Njaay Sàll daal di nangu loolu. Yaasin Buubu may ko doomam jooju ñu doon wax Anta. Sëriñ boobu di Njaay Sàll daal di dajale mbooloom, ñu ànd ak mbooloom gorom bi di Yaasin Buubu, ñu daal di wuti nag barab bi ñu doon wax wala dëkk bi ñu doon wax Senu, nga xamante ni Damel Déthié Maram yëg na pexe yi ba waaj na moom it di leen fa xaar. Ba Njaay Sàll ñëwee ak mbooloom gorom bi di Yaasin Buubu, ñu daal di songoo ak xareb Damel Déthié Maram. Booba Déthié Maram 2 at dong lay doog a am ci ndamel gi. Ba ñu xeexee, ndagam Njaay Sàll mbooloom ak mbooloom Yaasin Buubu bari woon nañu lool, ñu daal di bom Damel Déthié Maram, daal di koy rey, maanaam faat ko ca xeex ba. Ba ñu ko faatee nag, wax nañu ni Njaay Sàll ci boppam moo bëggoon a falu doon dameel. Am na ñu wax ni xelam nekkoon na ci yilif Kajoor. Waaye ba loolu amee, wax nañu ni Yaasin Buubu nanguwul woon. Ba ñu waxtaanee nag, waa Kajoor daje, ñu daal di tànn ku ñuy wax Mafali. Mafali, Faly Gueye mooy ndeyam. Faly mi ndeyam nag, Faly Gueye dafa taqoo woon lool ak Yaasin Buubu, ba tax na doomam Mafali moom lañu tànn ngir mu wuutu Déthié Maram ci ndameel gi. Xadi Njaay Sàll daal di cay ànd ak moom, ñu daal di fal Mafali muy fukkeelu dameelu Kajoor. Kon ñu gis ni diine ak jamono, muy li ñuy wax pouvoir spirituel ak temporel. Temporel bi muy nguur gi dem na seeti spirituel bi muy diine ji di Njaay Sàll, ñu ànd xeex. Njaay Sàll faluwut, waaye Mafali lañu fal.
Moom moom nga xamante ni bii nag mooy Njaay Sàll, tubaab yi sax dañuy wax ni moom moo jiite woon jullit yi ñu dem ànd ak ceddo yi Yaasin boobu. Ndax Yaasin boobu moomu wax nañu ni moo waxoon doomam Biram Yaasin boobu ngir mu dugg ci lislaam, ba mu dugg ci lislaam moom Damel Biram Yaasin boobu. Kon Damel Biram Yaasin boobu ci ak njullit la faatoo bi mu doonee Damel. Bi nga xamante ni faat nañu Déccu Maram nag ci xeexu seenu boobee, wax nañ ni Njaay Sàll ci boppam moom moo fàllu Mafali. Waaye Mafali itam bi ñu ko falee yàggul dara, Njaay Sàll ab jullit la, lislaam lay woote. Wax nañu ni ay dongoom, ay taalibeem, ñoom ñoo am benn bis rek ñu ñëw bett Damel Mafali, fekk ko muy naan am ñoll, maanaam sàngara. Bañ ko fekkee muy naan sàngara, ñu dem wax ko Njaay Sàll, mu joxe ndigal nii nañu ko rey. Te booba 6 weer dong lay doog a am ci ndameel gi. Ñu gis ni na am lislaam a ngi fi woon, waaye atte bu doy waar a ngi noonu. Yu naan na sàngara, nañu ko rey. Ñu daal di koy rey. Ba ñu ko reyee nag, li ñuy wax pexem jigéen, Yaasin Buubu mi nga xamante ni bii moo seet ci woon Njaay Sàll, ñu ànd ba jële fi Déccu Maram, faat gi ñu fal Mafali te ñu faat ko ci ndigalul Njaay Sàll, metti Yaasin Buubu lool lool lool. Lan la Lingeer Yaasin Buubu def? Dafa dal di jël ndaw yónni ko ca Maxureeja Joojo Juuf. Maxureeja Joojo Juuf Maajoor mooy baayam, mook Biram Yaasin boobu Maajoor Fatim Gollañ mooy seen baay. Kon Maxureeja Joojo Juuf doomi bàyyi Biram Yaasin boobu la. Looloo waral bi sëriñ boobu di Njaay Sàll faatloo Dameel Mafali, Lingeer Yaasin Buubu mer dal di yónnee ca yónnee Saalum, ndax xam ngeen ni Saalum fa la bi Daaw Demba Génnee doomi magam jooju di Maajoor Fatim Gollañ, Saalum la nekkoon. Kon doomam ji nekkoon Saalum di Maxureja Joojo Juuf, nga xam ni jamono jooju moo doon buur Saalum, moom Maxureja Joojo Juuf doonoon nit ku yeew. Bi nga xamante ni bii nag loolu xew na, faat nañu Mafali, Linguère Yaasin Buubu, ndawam loolu daldi dem ca Buur Siin Maxureja Joojo Juuf ngir yëgali ko xew-xew bi nga xamante ni bii xew na, te ki ko def du kenn ku dul sëriñ bi di Njaay Sàll. Linguère Yaasin Buuboo demoon ci moom, ñu lëkkaloo faat Déccu Maram, fal Mafali, ñu fekk muy naan sàngara, ñu faat ko. Loolee nag daal di metti Linguère Yaasin Buubu ba tax mu yónnee ci Buur Saalum di Maxureja Joojo Juuf. Mbokk yi, kon bu ngeen bëggee xam Maxureja Joojo ba ñu yónnee ci moom nan la ñu def, sëriñ bi di Njaay Sàll moom mi rey lu Mafali fan la mujj ak Yaasin Buubu, da ngeen nuy topp. Mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, am mbégte lool ci teewaat fii ci seen émission Xam Sam Réew. Ku xam sam réew nag war a xam ñooñ sam réew, goxi sam réew ak xew-xewi sam réew. Xam ngeen ni noo ngi woon ak yéen ci mboorum dameeli Kajoor yi. Ñëwoon nañu ba ci Mafali mi nga xamante ni moo doon fukkeelu dameelu Kajoor, te Xaadi Njaay Sàll dongoom ya fekkoon Mafali muy naan sàngara tax ñu rey ko. Linguère Yaasin Buubu mi nga xamante ni bii ba ko Déccu Maram follee moo demoon ci Njaay Sàll ngir ñu ànd xeex ko, ñu ànd rey Déccu Maram, ñu fal Mafali. Rey gi nga xamante ni bii nag Njaay Sàll joxe na ci ndigal ngir ñu faat ki nga xamante ni mooy Mafali, metti na Yaasin Buubu ba mu yónnee ca Buur Saalum Maxureja Joojo Juuf. Maxureja Joojo mook Biram Yaasin Buubu ñoo bokk seen baay Maajoor Fatim Gollañ. Mu daal di jël ndaw yónni ko ci Maxureja Joojo Juuf. Booba jamono fekk na Maxureja moo doon buur Saalum. Mu daal di tànn ndawam lu ko doy, mu dem Saalum. Mu ni ko nag boo demee déglu mu bu baax kàddu yi ma lay wax, boo demee na nga ko waxee Maxureja Joojo Juuf nii ma la ko waxee. Boo demee nee ko na daal di ñëw Kajoor ci ni mu gën a gaawee. Bu ñëwee fayul mbokkam mi ñu faat. Ki nga xamante ni mooy Mafali déggaloon ma lool, daan ma jàppale, te ñu rey ko nii, moom laa bëgg na daal di ñëw fayul ko. Ndax moom Mafali kat bi ma ñàkkee sama doom jii di Dameel Biram Yaasin Buubu, Féete woon na ma foo xamante ni taxoon na ma fàtte la ma Biram Yaasin Buubu daa defal. Kon rey gi ñu ko rey, mel na ni maa ngi doog a ñàkk doom, maa ngi doog a ñàkk Biram Yaasin Buubu. Li ma bëgg nag mooy nga ñëw, ñii faat Ma Faali nga fayul leen te jël ndomb ak dammeel gi boole ko sa ndomb ak buur Saalum googee nga yore. Ndax yow kat Maajoor Fatim Gollañ mooy sa baay. Kon fi ñu toll ndomb ak ndameel gi yaa ko war a takk, yaa ko war a donn. Mu ni nag ndaw li, boo demee na nga wax buur Saalum lii ma la wax, na nga ko ko waxee itam nii ma la ko waxee. Bi ndaw li demee Saalum wax ko buur Saalum Maxureeja Joojo Juuf, Maxureeja daldi dajale ab xareem. Ba mu dajalee xareb Saalum bi, ñi nga xamante ni bii ñoo àndoon ak Biram Yaasin Buubu, te Yaasin Buubu waxoon ak Njaay Sàll, ba ñu ànd ak Njaay Sàll ba ñuy faat Déccu Maram, ñoom ñépp itam daldi mer, daldi won gannaaw sëriñ boobu di Njaay Sàll, daldi dellu si doonaat ay ceddo, ñëw ànd si ak Yaasin Buubu te déggal ko lool, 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 lool. Ñu gis ni ab sëriñ dafa war a yem ci cëriñ, ndax saa bu sëriñ àndeek buur rek, buur nax ko, da koy jëfandikoo rek. Njaay Sàll mi mel na ni mi ngi jëm ci ay jafe-jafe, te bu toogoon ca daaraam joojee di jàngale, di àtte, doon xaadi, kon loolu lépp mën na ko cee bañ a fekk. Ba Xureeja Joojo daal di waajal ab xareem. Bi mu egsee, Yaasin Buubu daal di koy jox mbooloom, dooleel ko, mbooloo ma ànd ak Buur Saalum Maxureeja Joojo Juuf. Sëriñ bi di Njaay Sàll, ña ko toppoon ndax Yaasin Buubu won nañu ko gannaaw. Daanaka léegi Maxureeja Joojo Juuf sëriñ bi rek lay xeexal, ndax desewul kenn. Xanaa ña mu amoon bu njëkk, waaye ña ko dooleeloon ba ñuy rey Déccu Maram, ñoom ñëpp won nañ ko ginnaaw. Bi loolu amee nag, ñu daldi daje fa ñuy wax Xellere. Xareb Buur Saalum Maxureeja Jooju Juuf daje ak ñoñ Njaay Sàll ca fa ñuy wax Xellere. Maxureeja Joojo Juuf ab xarem bom xareb sëriñ bi, ndax xam ngeen ni ab sëriñ munta xeex te ña ko dooleeloon ñëpp won nañ ko gannaaw léegi. Ceddo yi ànd ak Maxureeja Joojo Juuf dal ci kaw Njaay Sàll, dal di koy faat. Na mu defoon Mafali, ñu dal di koy rey. Ñu wax ni nag booba la nguur gi génne ci loxo yi ñoñ lislaam, dellu siwaat ci ceddo yi, ndax Njaay Sàll faluwut, waaye moo fallu woon Mafali. Kon Bu toogoon ca daaraam joojee doon jàngale, li lépp mënoon na ko cee bañ a fekk. Waaye li ñuy wax naa sëñ Moussa Ka nee na pexem jigéen a raw pexem seytaane, te loolu soo demee ci Alquran, suratu Yuusuf, da nga ko fa fekk. Kon pexem jigéen tax na sëriñ bi dem rey ñaari dammeel, waaye fan la mujj? Moom it ñu rey ko. Bi loolu amee nag, ñu daldi ni Maxureeja Jooju Juuf, bis ni tey fal nañ la ngay dammeel ci Kajoor. Kon 32 dammeel wala 33 yi Kajoor am, am na ci dammeel boo xamante ni bii dammeel buur Siin la woon, stafurla, dammeel buur Saalum la woon, ak dammeel boo xamante ni teeñ dammeel la woon. Maxureeja Jooju Juuf moo doon buur Saalum, doog a doon dammeel ci Kajoor. Moo tax ñu daan ko wax dammeel buur Saalum. Latir Sukaabe Faal wala Lat Sukaabe teeñ la woon ca Bawol, door a doon dammeel ci Kajoor, moom it teeñ dammeel la woon.